Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Madame Mbacke daal tegeeti nga añung ma, danga baax ba ñépp naa la yaa baax. Madame Mbacke daal tegeeti nga añung ma, e waay danga baax ba ñépp naa la yaa baax. Waay Cheikh Alassane Sène, Bargny la soxla wóolu la, carte yi nga laaj dina la ko waateel ba mu neex. E waay Cheikh Alassane, lébu yaa ngi nii wuyu leen, carte yi mu laaj dinan ka ko waateel ba mu neex. E waay Cheikh Alassane Sène, majorité bi fii lay jógee.
Ñu ngi leen di dalal fi ngeen ñu fekk si groupement bi xamante tey jii mooy Suxali sa gox. Parce que groupement bi ngeen fekk seen yi muy Suxali sa gox dafa sukkandiku si benn groupement bu ñuy wax ànd ak femme développement yi. Lii tax comme ñu gën a leeral loolu mooy dafa am fu ngeen ñu fekkoon liñ naan jaam ak pexeem, mais Yàlla mooy dogal. Dañoo pare woon pour wax ne dootuñu ànd ak benn politicien, parce que boo xoolee groupement yi ñoo fi nekk di fal, ku fi falu groupement yi ñoo la fal. Si biir lii taxoon ñu wax ne ñun dootuñu ànd te kenn, mooy ku falu dañuy fàtte. Te groupement yi nii maanaam ñu gis na ne ay groupement yoo xamante ne dañ leen war a mën a jàppale. Lii tax mooy chaque jour si développement la ñuy yëngu. Da ngay dem si groupement, sa yaram day daw, nga fekk la ñoom ñuy teg seen xaalis, ku si nekk di cotiser, ñu koy lebalante seen biir. Ngoon tey bu fekkee ne comme maanaam dañu dem ba si biir ñu wax ne kat am na koo xamante tey jii muy li xamante ne mooy naatal askan bi, bëgg na ñëw àndax li xamante tey jii mooy groupement yi, amaana ñun dinañ si am kontaante lool.
Di wax ne ñun lan mooy suñu taxawaay fii tey, mooy dañoo def benn mouvement boo xam ne mu ngi tudd Femme de développement, àndandoo dem ba pencam ndaw réew ma. Loolu la ñu defoon. Li ko Lamine waxee, looloo taxoon ñu bëgg a jóg, ndax yéen ñii toog fii xam ngeen ne ku fi falu rek groupement yee la fal. Bu ñu jógee di ñu nax, di ñu jox ay t-shirt, di ñu jox xartumu voile yu bon, di ñu dugal si carte, di ñu jox ay 1500. Ñu dem nag ba xoolaat suñu bopp, ñu xam ne ñun ku falu ñu na, ñu ne nañ def suñu mouvement ànd ak femme de développement yi dem ba pencam ndaw réew ma. Waaye jaam bi bëgg-bëggaam la am, Yàlla nag moom mooy dogal. Di wax ne soxna May, ñu ngi lay dalal ci Bargny, dal jàmm, ñu ngi lay ñaanal suñu boroom dox bi nga dox ba yegg si Bargny gii, Yàlla ne yiwu Yàlla rek. Soxna May mii ñu am ci moom yaakaar lool, ñu gisee ak moom mu wax ñu wax ju neex li ñu soxla muy développement. Di wax ne am nañu yaakaar ci yéen, am nañu yaakaar ci suñu honorable bi, Yàlla bu suñu yaakaar tas.
Di nuyu tamit honorable ak ñi mu àndal. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm ci teewaay bi nga teew fii ñëw seet suñu. Ñuy ay jigéen nag di groupement suuxat suñu gox. Ma nekk présidente bi, sama secrétaire a ngi toog, sama trésorier, sama vice présidente, ñoom bureau bi yëpp ñu ngi nii toog, macha Allah. Ah, comme ni ko sama grande sœur bi waxee rek, bu dee wàllu dimbali pour liggéey rek, ñun ñii ñoo ko gën a yittewoo, ndax fi ñu fekk ñu toog ñun ñii ñëpp ay femmes de développement lañu. Ñii ñu ngi si géej gi, si demin bi, ñii ñu ngi takk seen digg nekk ci taabal yi di liggéey si mbedd yi, ñii ñu ngi si marché bi, ñii ñu ngi sa tool ya. Kon ku ñëw tey ñii ne dañu la bëgg a dimbali, defal la ay formation, utal la ay financement ba nga am sa entreprise bopp, taxawal sa yëfi bopp. Kon loolu dañ siy sant Yàlla, ndax ñun ñii ñi toog ñun ñëpp loolu la ñu bëgg. Di daa kontaan nañ daal seen teewaay, kontaan nañ trop, macha Allah.
Di dalal honorable député, ah, ñi ngi lay nuyu bu baax ak délégation bi nga àndal, soxna May. Di nuyu ki nga xamante ne mooy sa kilifa di seex bi. Ñun ñii ñëw nañ seet si la, nga dalal ñu, déglu ñu, taataan suñuy wax, delloo ñu ay kàddu mu doon lu rafet. Nga nekk nit ku baax, nekk yaay daara, nekk borom social, tubaarkàlla macha Allah. Ñu am ci yow yaakaar, ndax nag réew mi ñu nekk, yaakaar naa ne jigéen ñi naxantewuñu ñoom ci seen biir. Ndey seen nekk suñu présidente, ah, mu nangul ñu ko.
Ñu war koo jàppale nag. Bu keroog voté yaa ngeen xàmmee ay kartam, votel ko moom Soxna May mii ak Cheikh Alassane Sène, ndax kee mooy première te kii mooy deuxième. Te bu jàllee, bu soobee Yàlla, lépp luñ fi mébét mën nañoo defal lu kawe njortam.
Di leen wax dal leen ak jàmm, kontaan nañ ci seen déplacement ñëw fekk si ñu ba fii, ndax waroon ngeen a mën a toog sax wooñu ñu déplacé ñëw fekk si leen, waaye ngeen wàcc seen bopp déplacé ñëw fekk si ñu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Mais lépp nag Cheikh Alassane moo ñu ko jaral. Gisaguñ ko waaye xam nañ ko, turam miin nañ ko, miin nañ ay photom ak ay vidéo am. Waaw, di leen wax ne groupement bi daal mi ngi nii, mooy GIE Suuxat Suñu Gox, nekk fii ci biir Bargny, di daan seen doole avec seeni propre moyen. Kenn fekk siw ñu nag. Dama koy wax sa kaw, groupement ba mu sosoo ak léegi du kenn ku ñu fekk si, du kenn ku ñu jàppale. Ñun ñoo jàppale suñu bopp, ñun ñooy jël suñuy poos di dajale, di liggéey, di faj suñuy soxla, di jàppale suñuy jëkkër si kër yi. Kon bu ñu gisee ku ñëw pour ànd ak ñun si liggéey bi, dañuy kontaan si ànd ak moom, te li mu bëgg dañ ko siy jàppale incha Allah. Ñu wax mu dañ, bëgguñu ay caaxaan, bëgguñu ku ñu yab. Dañoo mën a histoire, moo tax bëgguñu ay caaxaan. Neel Cheikh Alassane Sène liñ ko wax tey loolu la ñuy def. Dinañ xam ne ay lébu liñ ko siixal de, ay lébu liñ ko siixal de. Barka yonent bi dootuloo ko defati. Aw a dugga Bargny aw dootuloo ko defati.
Ñun nag dañu fi ñëw tey ànd ak suñu honorable député muy Soxna May Diagne, nekk koo xamante ne ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, ndax mi ngi joué rôle bu am solo ci wàllu développement, surtout ci jigéen ñi. Bu ñu waxee jigéen nag, wax nañ société. Moom nag bàyyiwul jigéen, bàyyiwul góor, bàyyiwul ndaw, bàyyiwul mag. Kon nag tey bu Yàlla defee Cheikh Alassane Sène mi nga xamante ne nii, dama ne ñun moom waa Dalifort dañ ko amel njukkal, ndax dafa jël suñu ñaari dëkkandoo, suñu ay sœur, suñuy doomu ndey, daal leen investir. Ndax tey bu ngeen xoolee programme Cheikh Alassane Sène, man bi ma ko liiree damaa waaru, ndax man dama gis ne nit ñi de, surtout politiciens, dañuy promettre te li ñuy promettre duñ ci def dara. Comme moom nag, ñun de bi ñu jëlee ànd ak moom ak léegi, amul lenn lu mu wax loo xamante ne defu ko. Kon tey su duggee ci retraité yi, dugg ci étudiants yi, te yaakaar naa couche yooyu ñoo gën a sonn tey ci Sénégal. Étudiants yi dañoo jàng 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 ba nirootuñu nit. Seen parents da ngay sa doom day jàng ba am bac, nga ne alhamdulilah, xaaral ma soufflé. Booba nag ngay gën a mën a nag génnee xaalis nag pour jàppale ko. Moom bu jugee tey am ci ñoom ay projet, loolu dañ koy santee Yàlla. Am projet ci nga xamante ne mooy retraité yi, am projet ci li nga xamante ne mooy santé bi. Gis ngeen santé ni mu sooxee. Kon tey ji duñ def lu dul sant Yàlla. Li léegi nag combat bi mooy fexe ñoom ñu am majorité Assemblée nationale. Loolu mooy combat bi.
Honorable Soxna May Diagne seet si woon leen, macha Allah, ànd ak délégation bu am solo. Mi ngi ànd ak honorable Adja Penda Diaw, mi ngi nii toog, tubaar fakal la, ànd ak Ma Diallo mi doon wax léegi, ànd ak Khady Fall, ànd ak Ulay, tubaar fakal la, ànd ak man Absa, madame Thiam. Kon nag tubaar fakal la, fekk na fi ñu am fulla ak fayda, ànd naa ñu am fulla ak fayda. Soxna May nag mbiram moom tubaar fakal la, yaakaar naa ni dëgg-dëgg moom duggul otoraay, waaye macha Allah gaar bu ne lay wàcc, ndax lii da cee dolliku rek. Waaye léegi laa naan ko ndax sunu gaay yi ci tubaab jalaaw yëg nañ ko, mais yaakaar naa ni Bargny gii bu ngeen génnoon fii balaa talibee, bu ngeen nee Soxna May di ngeen daje ku ko xam, ndax lii tey Yàlla da ko cee dolli rek, yokk ci xar mi karaw, jël buum gi yeew ko ci. Waaye tubaar fakal la financement moom lii da ko cee dolli, waaye fekk na ko ci, ndaxte Soxna May dala daan fekk nga toog ci kër, mun la nan la financé, jox la congélateur, nan financé xale góor yi ñu yar ay ginaar, macha Allah. Bu ko defee waa ku la financé nga yar ginaar, jox la congélateur ngay jaay, di def sa ndox mu sedd, kooku jàppalewu la. Te boo jàppalee kat madame, yow yaa jàppale monsieur. Ko tudde li ci indi Mbàkke ci Soxna May mun a Mbàkke lañ ko tudde, caatum sëñ Bamba. Te tubaab du wax ku jur, ku yar lay wax. Mu yar ko tubaab fakal la ba jox ko borom këram, mu am ci ak njaboot. Séddaleem bii mu tax ma leen Cheikh Alassane Sène da ko ca fekk, waaye sosu ko moom nag ki tànk Cheikh Alassane Sène la fi ñëwee, ndax fi mu ne ay bëtam lay doxe, ay tànkam lay doxe, làmmiñam lay waxe.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen xamal nag ni suñu diggante ak ñoom ndey seen ñii baatin rek moo ci dox, ndax dañ leen a fekk ñoom ñu nekk seen yoon, xam yoon wi, man yoon wi, macha Allah, ñu waxtaan ñoom ci seen bopp, ñu pare bi ngir ñu ànd, ndax nag ñoom ñii Kuy actrice de développement bu ne, xam naa ni bu kenn du la jàngal nit, koo toogal wax ak moom ñaari yoon, ndax kuy gis 100 000 nit, boo toogee nit mu wax ak yow da nga xam li mu wax. Te ñun ci loolu la ñuy yendu, di ci fanaan, di ci dox. Macha Allah, Adja Ndeye Sène bi ñu waxtaanee ba pare, mu xamal ma ne soxna May, cheikh bi bëgg naa ñu ànd ak moom, ànd ak boolu mi, ànd ak ma Adja Maguette mi, ñu ñëw sama kër, ñu toog waxtaane ko. Tubaarkàlla, ñu am waxtaan wu am solo. Ma xamal leen nag ne fii de député gii ñuy wut daf ñoo fekk ci sunu yoon rek. Sa yoon nag loo ci fekk da ngay ànd ak moom dem. Waaye ñun dañoo fekkoon ñu nekk ay député ñun ñii ñépp te duñ député, ñu nekk ay maire ñun ñii ñépp te duñu maire. Xam nga luy loolu? Ñun liñ doon dox, maire yi doxuñu ko. Ñun li ñuy dox, député yi doxuñu ko. Te ñun nag, ñun jigéen ñi, xam nga lu ñu tàmmaloon? Dajale suñu mbooloo, benn benn responsable di ko seet si la, sa tuuf la ak benn 1 million mbaa benn 500 000 am. Fexe nag ba jël sa mbooloo filmé yóbbu ca président, woo la ne la kaa ñu daje béréb sàngam, nga ñëw indi sa 10 kaar, sa juróomi kaar, ñu jox la xartum, nga ñëw. Di nga toog 5 ans, boo leen falee ba noppi di nga toog 5 ans, ñu fay seeni téléphone, coupé seeni rajo, ñu nekk ci yooyu coono. Li waral ñoom ñii ñu toog ne dañoo bëgg a def seen yëfu bopp, xam nañ ko. Te man mii fi lañ ma fekkoon. Man mii bi Cheikh Alassane Sène di ñëw, dafa fekk ma bëggoon def sama yëfu bopp. Ñu pare nag bëgg a ànd ak moom, ndax man li tax ma fonk ko, fal ko, macha Allah, Yàlla nañ ko gunge ba présidence. Nit la koo xam ni fonk na nitam, bëgg na nit, xam na développement, xam na li muy tekk ci réew mi, xam na jigéen ñi lan la ñuy daj. Dañu nekk Mbàkke, ñii maa ngi ñoo ma àndoon, ñuy wax ci affaire développement. Ma gis femmes yi fu ñu dem rek seet leen, lu ñu jëkk a wax: soxna si dañoo sonn. Te li may wax ni dafa metti de. Soxna si dañoo sonn, ñun gisuñu ci suñu bopp ci réew mi, ñun dañoo sonn, ñun lii, ñun laa. Ma jékki-jékki ne ko cheikh bi, ñun ñii dañoo bëgg banque des femmes. Man Cofina Banque man la defoon meilleur business woman 2017. Mu tëdd ba guddi, mu waxtaan ci ne ma: soxna May, waqf bii, finance islamique bii, yéen jigéen ñi yéen a tax mu jóg. Mu dem, mu delluwaat Dubaay ci biir campagne bi, waxtaane ko, signé fa 580 milliards pour ñun ñii. Te li ma leen di wax, bis bu élection yi jeexee ba, waxuma waxi politicien de, bis bu élection yi jeexee ba politiciens yi fay seeni rajo, coupé seeni téléphone, ñun bu boobaa la ñuy commencé ñun ànd ak yéen, fas yéene leen a financé, fas yéene ànd ak yéen ci liggéey bi, fas yéene leen a jàppale.
Lu leer ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.